Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, seen mbokk Abdou Samad Souhaïbou, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di shahru ramadan al mubarak. Leen ci balu àq, di leen ci balu àq, di ñaan Yàlla defal na ci ak njéggal ak yërmandeem te goreel nu ci sawara. Di wax rek ne bis bi ñu baaxoo fàttaliku Sëñ Souhaïbou, di ko ci ñaanal ci ndigalul ki fi nekkal Sëñ Tuubaa ak kilifteefu jëwriñ Sëñ Souhaïbou, Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Dama bëggoon a xamle ne rek man ci sama wetu bopp maa ngi jéggulu te jéggale képp koo xam ne amoon nga yéene ñëw ci man ba saafonteeg man, ànd ak man bis bi. Maa ngi koy rafetlu bu baax te di ci bég ci yéene ju rafet jooju. Waaye rek dama am doxinu ma ci soppi woo xam ne waxoon naa ko daaw, maa ngi koy feddali. Maa ngi jéggal képp ko waroon a ñëw, ndax bëgguma nit di jóge fu sori ngir yéene jum am ci man ak couleur gum am ci man, wala loolu lépp sax Sëñ Souhaïbou bu tax mu boole ma ci ñi mu war a saafonteel, te xëy na bu dikkee du ko amee nam ko bëggee, te loolu àq lay doon ci man. Moo tax mu bëgg rek lu ma waay nar a defal na doon njàngum alxuraan wala xasaay di sëriñ bi, wala sax ay suratul ixlaas yu man, wala sax ay ndox yu sedd, ay njar yu sedd yu neex a neex, mu sarxe ko ci waxtu dog ñu ko soxla. Loolu lépp mu jox ko addi Sëñ Souhaïbou te bégal ñiy jàng alxuraan, xasida. Loolu lu ma ca defal, lum néew néew, lum bari bari, duma ko xeeb, duma ko yéem. Te loolu moo ma gënal ñëw ba ci sama kër yendu fi ba ngoon ànd koog man. Loolu yi moo ma gënal, ndax bu ñëwoon it loolu rek laa soxla. Loolu nag fu ko waay mën a defee, fu mu mën a doon, dana dem ci Sëñ Souhaïbou. Kon nag man am naa ngànt ci loolu, te bëgguma menn mbokk wala benn taalibe bi di déplacé wu di ñëw te gisuma. Kon maa ngi màggal, maa ngi fàttaliku Sëñ Souhaïbou, maa ngi koy ñaanal, waaye anam gii laa koy defee. Mooy gone yu ndaw yu man alxuraan danañ jàng alxuraan ak yenn sëñ daara yoo xam ne ci seeni kër lañ koy jànge, ay lim jox ko Sëñ Souhaïbou, ñu berndeel leen, yéene ko Sëñ Souhaïbou. Loolu mooy samay màgg, sama màggali yiin, noonu laa koy defee. Kon nag maa ngi ñaan ñëpp fekk ma ci. Du jar kenn di déplacé wu di ñëw ci man. Fu ko waay defee rek, wala njabootu Sëñ Souhaïbou ba ga koy defee neneen te noonu it di lu baax, di lu yella, di lu rafet, foo ci njëkk yam defe ko fa it, mel na ne ñëw nga ci man. Waaye man nag anam gii laa tànn di ko def te bëgg ko ma ci jàppale, mooy jàngi kaamil, def ay salaatu al nabi, def ay lixlaas, durus xasaayid, joxal ma ko Sëñ Souhaïbou addiya. Moo xam ci dëkk bi la, moo xam ci biir réew mi la, moo xam bitim réew la, ku ko def màggal si nga ak man, mel na ne ñoo bokk yenn, mel na ne saafonte nañ. Maa ngi jégalu ñëpp nag, di dogal ngante ñëpp, di ñaan lu ci waay def ak foo ko mën a def rek, Sëñ Tuubaa mi tax ngeen di ko def, di ko def ci doomam ji, taalibeem bii, Sëñ Tuubaa nangu ko te jotale yool ba ca Sëriñ Souhaïbou. Jërë ngeen jëf.